Yàlla moomu nag, bis bu ne suuf génneel ma sama jaam yi, mboolem jaam boo xam ne bii suuf sexoon na ko, dina ko génnewaat. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla di junj foofu. Te suuf, maa tanqusul ardu minhum, jàng nañ ci ne am na ñu suuf du leen lekk, am na ñu suuf du leen lekk. Buñ leen dencee ba mu yàggit, buñ gasee fekk leen na meloon rek. Man fekke naa ci ñaar ñoo xam ne maa leen tiim, xool leen, kenn waxuma ko. Soo leen barab yu yàgg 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 yàgg, keroog ban leen sulee, tabarkalla, ñu ngi bokkoon ñun ca ñoo doon seede, tiim leen, suuf lekkagu leen. Xaw ma nag ginnaaw bi leen soolaa teem déet. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum. Kon li suuf di jël ci jaamu bi Yàlla bi, buñ ko dencee ci biir suuf, ak ku mën a doon, suuf mënta lekk lépp. Bu dekki jotee, loola la fa la dekki bay jëliwaat nit, nekkaat nit. Wa indana kitaabun xafiz. Wa indana, nekk na fi ñun, Yàlla mu ne nekk na fi ñun kitaabun, téere boo xam ne xafiz, téere bu mën a denc la limu nit ñi, seeni tur, limu nit ñépp. Yàllaa ngeen téere boo xam ne bii xam na ñaata lañ. Ñun fi ne réew mi ñu nekk, kenn mënu laa wax ñaata lañ. Mën nañu à peu près nag ne mat nañu nangami million, waaye kenn mënta wax raqm boo xam ne, chiffre boo xam ne ca la yem képp. Déedéet, dangay wax mu ëpp ko mbaa mu yées ko rek. Yàlla nag moom, waxuma la Dakar wala Sénégal wala Afrique, waaye adduna si yépp fi mu nekk nii, Yàlla xam na ñaata nit a ne ci kaw suuf. Ba mu bindee adduna ak léegi, ñaataa fi jaaragum, ñaataa ca faatu. Tey Sénégal ñaataa fi juddu ci ay liir, ñaataa fi génn àdduna, màggat yi ñaata lañu, sunu boroom xam na ko. Xam na ñi nga xam ne ñoo fi ay waxambaane, tabarkalla, yooyu yépp. Wa indana kitaabun xafiis. Kenn ku ne sunu boroom tabaraka wa taala, téeréem boobu sëlima nga ca. Moo tax bu nit ñi jógee fii dem Màkka, ku ne ko labbayka, tabarkalla, moom moo lay wuyu. Labbayka, mu ne jërëjëf, ñëw nga ci jàmm, tabarkalla, nangul naa la. Kenn labbayka, mu ne ko yow de wóoxuma la fi sax balay ba ngay wax labbayka, wóoxuma la fi. Yàlla na Yàlla woo ñu, tabarkalla, te woo ñuy dem. Wa indana kitaabun xafiis, suratu Xaaf, aaya 4. Téere boobu xam na li suuf lekk ci ñoom, te mooy lawxul mahfuus bi nga xam ne teqantal lépp ci téere booba la nekk. Bal li fi nekk daal, ma wax ak gaañe, moo di kazzabu bil xaq, dañoo weddi alquran. Kazzabu, dañoo weddi, bil xaq, ci dëgg ji, te moo di alquran. Kazzabu bil quran lamma jaahum, bam leen dikkalee. Foofu ñoom nag, bi ñu weddee alquran, moo tax fii amrin mariij, ñi ngi ci mbir mu jaxasoo. Bi ñu weddee alquran tax na mbir mi ñi ngi ci mbir mu jaxasoo. Moo tax léeg-léeg ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab jabarkat la, léeg-léeg ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab musicien la, léeg-léeg ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam buxaaba la. Taaratan yaquluuna an rasuli innahu saaxir, wa taaratan yaquluuna innahu shaacir, wa taaratan yaquluuna innahu kaahin, wa hakaza qaalu aydan an alquran innahu sixr aw shi'r aw asaatiru alawalin ila gayri zalik. Bal kazzabu bilxaq lamma jaahum. Fahum, ñoom loolu tax na fii amri mariij, ñi ngi ci mbir mu jaxasoo. Suratu Qaaf, aaya 5. Yàlla mu ne ñii di weddi dekki, ñii weddi ne mënumaa dekkal nit ñi. Awalam yansuru ila sama, xanaa téemu ñu xool asamaan, fawqahum, mu tiim leen. Bu ñu bëggee tukki, jaarale fa avion yi. Bu ñu bëggee seetaan télévision yi nekk bitim réew, jaarale ko ci asamaan si. Tabarkàlla, la nekk jëmm ya ngeen sànni ko ci jaww ji, jaww ji awante ko ba def ko ci antenne, antenne ba def ko ci télévision bi ngay gis. Afalam yansuru ila samaa'i fawqahum. Tabarkàlla, gaz bi ci kaw asamaan seeg ya ca nekk ak yépp, Yàlla mu ne kayfa banaynaaha.
Xanaa xamuñ naka lañ ko tabaxe. Wa zayyannaaha, ñu rafetal ko ba mu taaroo nii. Wa ma laha min furujin, te amul benn bën bën. Allahu akbar. Kattan gi def loolu, dekkal nit yomb na ko. Waaw, kattan gi def loolu, dekkal nit yomb na ko. Maanaam dangaa dem ci defarkati pënu yi, ñu fab ab pënu sambraar ba ci biir, ñu génne ko, teg ko fenn, taal ko muy tàkk, te pënu ba du lakk te ma ngay tàkk. Ñu pare kol ko kol booba ba mu àgg nag, nga ne waaw, ndax dañ ko mën a pompe? Te boo ko waxee jaaykati pënu yeeg yooyu, da nga leen di yéem li ñu def ni mu gën a jafee pomp ko. Loolu la Yàllay joxoñ fii. Afalam yansuru ila samaai fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa ma laha min furuj. Suratu Qaaf, aaya 6. Wal arda, suuf sii ngeen dëkk, suuf sii ngeen dëkk di ci def étage yoo xam ne ay toni toni ton ngeen ciy def ci fer ak ciment ak béton. Ay nit ñu bari di yéeg ci biir, ngeen nekk ay téeméeri téeméer. Bureau yi ne ci biir, bureau yaag taabal yaag tabarkalla ya ci aju yépp, machine yaag kërën kërën yaag yépp, ngeen teg ko ci kaw suuf. Wal ard, suuf yaatu, ndox mi ne ci biir, tabarkalla, pétrole baa ngi ci biir, yeneen ak yeneen. Suuf soosu ngeen taxaw, Yàlla mu ne madadnaaha, ñoo ko lal. Wa alqayna fiha rawasiya, ñu sànni ci ay doj mu téye ko. Wa ambatna fiha, ñu saxal ci min kulli zawjin, bépp xeetu gàncax, bahiijin, wu rafet, bu saxee ñu saxal ko ci, ku ko xool bég. Loolu ki def lii, dekkal nit yomb na ko. Lii muy def nag tabsiratan, tabsiratan, mu ne loolu ab wone la, tabsiratan ab xam-xam la, wa zikra ak waaraate, li kulli abdin munib, ci bépp jaam boo xam ne bii day dellu ci boromam tabaraka wa taala. Suratu Qaaf, aaya 8. Wa nazzalna min as-samaa, ñu wàccee mu jóge asamaan. Mu loo wàcce? Mu ne maa an, taw, mubaarakan, di lu barkeel. Waaw, ndox mu jóge asamaan, ndox la moo xam ne mubaarak, ndox mu barkeel la. Barkeel ga tax na fa ambatna fiihi, ñu saxal ca jannatin wa xabbal xasiid. Jannatin, ay tool, wa xabbal xasiid, ak fepp wu ñuy góob. Xabbal xasiid mooy fepp woo xam ne mënees na koo fekk fa mu nekk, góob ko, denc ko ci sàq wala yeneen, bu dund jotee nga dunde ko. Waaw, jannaat mooy tool yi nga xam ne day def ay garab, orange yeeg pomme yeeg yooyu, wala tool yi nga xam ne ca la xaal jay nekk, tabarkalla, am ñor kaw, am ñor suuf. Loolu la ñuy tuddee jannaatin. Xabal xasiid nag mooy ñoomeen, tabarkalla, lu ñu mën a góobe ci kaw, ñu tuddee leen ay ñor kaw. Ñoom daqaar ci lañ bokk, ñoom orange, ñoom gaañoo ñu, tabarkalla, nga xam ne macha Allah, ñoomeen dugub, ñoomeen mboq, ñoomeen feela, suuna ak bësi ak saaño, yooyu mooy xabal xasiid. Yàlla mu ne te taw bi koy taw benn ndox la. Boo demee ci toolkat yi, bu ñu tuuree ca seen tool ya ndox mu am xorom, mu yàq lañ doon bay. Am na ci mbay yi mbay yoo xam ne boo ca defee ndox mu am xorom, mu yàq la nga doon bay. Boo ñëwee suuf garab gi yépp, da ngay fekk mu weex tàll, nga xam ne ndox mi am na xorom. Waaye taw bi jóge asamaan di ñëw ci kaw suuf, tabarkàlla, mbay yu baree bari jig na leen.
Mbay yu baree bari jig na leen. Ñoomeen suppa ma daal ñu laa xam ne ñoom buñ sañoon duñ tawte. Waaw, tabaarkalla. Wa habbal xasiid, suratu Qaaf, aaya 9. Wan naxla, mu ne garabu tàndarma it baasi xaatin, baasi xaatin, nee na gudd waaye te yem, maanaam te yemoo, car yi tolloo, tabarkalla, doom yeeg yooyu. Wan naxla baasiqaatin lahaa, am na talun, meññit moo xam ne nadiid, bu tofaloo la, meññit mu tofaloo, maanaam su meññee doom yi dañuy tegaloo sësaloo moom tàndarma. Loolu tam sunu borom tabaaraka wa taala nee na moo def loolu bi mu wàccee taw. Abu Xiyaan benn sëriñ la, mu ne yuridu kasrata tala'i wa tarakumahu wa kasrata ma fihi min alsamar, wa awwal suhuri samar yakunu munaddadan ka habbi rumaan, fa ma daama multasiqan baaduhu bi baadin fa huwa nadid. Soo demee ci téere bu ñuy wax Albaxrul Muxiit, ci jukkib juróom-ñetteel ba, xatum 122, ca la Abu Xiyaan wax loolu, tabarkal. Suratu Qaaf, ay 10. Mu Yàlla, asamaan sii nga aj, suuf sii nga lal, gàncax gii ngay saxal, taw bii ngay wàcc, tool yi ngay saxal, pepp mii ngay saxal, tàndarma ji, waaw Yàlla, loolu nag mu ne rizqan lil ibaadi, wërsëgale ko jaam yi. Yàlla moo bëgg jaamam yi, rizqan lil ibaadi, wërsëgale ko jaam yi, tabarkalla. Moo tax daanaka doo dugg ci àll bi mukk ñu la garab gi daa xaraama lekk, bëriwut. Garab gi daa xaraama lekk, garab gi daa xaraama soccoo, bëriwut, tabarkalla. Garab gone ci àll bi rek rizqan lil ibaadi. Garab yi ci àll bi it, wala meññit mi Yàlla di meññaloo ci mbay, am na ci loolu mën naa ñor rek, du jaar ci cin la nga jëfandikoo ko. Am na loo xam ne day ñor, jaaraat ci cin la ñoraat nga jëfandikoo ko. Am loo xam ne paaka ñaari boor la, mën naa jaar ci cin li, mën na cee ñàkk jaar. Yooyu ndaw ko ndaay liñ ci xam, tabarkàlla, lu bare bare la, nga xam ne ñoom xam nañ xeet yooyu yépp, macha Allah. Waaye lépp rizqan lil ibaad, rizqan lil ibaad. Moo tax bu ñu delloo ci mbay rek, tabarkàlla, réew mi tàmbalee neex. Bu nu ko fa bàyyee ñun ñëpp nu ñëw toog fii, mu tàmbalee naqariwaat rek, tabarkàlla, kenn ku ne ji sa morom mbir bi. Rizqan lil ibaad. Wa axyaynaa bihi, ñu dekkal ca baldatan mayta, dëkk boo xam ne bii dafa bekkooroon. Wa axyaynaa, ñu dekkal bihi ca wërsëg wa baldatan mayta. Wala soo ko delloo ca taw ba, wa axyaynaa, ñu dekkal bihi ca taw ba baldatan mayta. Su dee boo ko delloo ci taw bi, moo di bi mu tawee la suuf dekki, ñax mi saxaat ci, mu naataat. Soo ko delloo ci wërsëg wi, mooy réew mu wërsëg am day tàmbalee dekki, jikko yi tàmbalee baaxaat. Maanaam su koom-koom amee, koo gis mu yor dara, liggéey am, ku bëgg a faju mu yomb la, ku bëgg a jàng mu yomb la, ku jàng mu noppi am foo liggéeyee, da ngay daal di gis dëkk ba tàmbalee dekkiwaat, jikko ya tàmbalee baaxaat, nit ñi tàmbalee noyyi ngelaw loo xam ne ngelaw lu neexul. Kazalika, ni may dekkale suuf bu nawetee, alxuruju, noonu ngeen di génne yéen ñi nekk ci seen biiri xabru. Tabarkal yii Yàlla tabaraka wa taala lim fii, daf ko dem misaal ci wan ñu ne dekki am na. Tabarkal Ibnu Kasir mu ne suuf su dee sii wow koŋ, bi ñu ci wàccee taw mu yëngatu yokk, saxal gàncax gu rafet, fleur yeeg yooyu yoo xam ne foo ko xoolee mu rafet ci sa bët. Bi nga xamee ne amutoon benn gàncax, léegi nag mu mujj daal di am gàncax gu bari. Mu ne lii Misaal la ngir dekki ginnaaw bu ñu faatoo. Ni Yàlla dekkale suuf si, noonu lay dekkale almawta. Ba demee ci Muxtasar Tafsir Ibnu Kathir, jukkib ñetteel ba, xatum 372, fa la ko sunu Borom tabaraka wa taala wax. Maa ngi ci Suuratu Qaaf, aaya 11. Bi Yàlla tabaraka wa taala tëralee yooyu nag, mu ñëw nag, ñëw ci ñaareelu tomb saar bi, te moo di li nga xam ne mooy xeet yi jiitu woon, wala ñetteelu tomb bi, te mooy xeet yi jiitu woon ak li nga xam ne moo wàcc ci ñoom. Yàlla neen: Kazzabat qablahum qawmu Nuux. Kazzabat, weddi woon na, qablahum, lu leen jiitu, qawmu Nuuxin, niti Nuux ya, weddi woon nañu yonent ya. Wa asxaabu rassi, waa teen ba, te mooy baqiyatun min Thamud, nga xam ne ñoom dañoo amoon ab yonent, jañax ko ci biir teen ba, suul ko ci biir, ñu tudde leen asxaabu rassi, waa teen ba. Wa Thamud, ak giiru Samud. Wa Aad, ak giiru Aad, ñoom la ñu yónni woon Saalix, nga ñoom la ñu yónni woon Hóod. Wa Firawnu, ak Firawna mi nga xam ne ci moom la ñu yónni woon Muusa. Wa ixwaanu Lóot, ak mbokki Lóot ya. Lu tax moom rekk ñu ñëw ba ci moom ni mbokki Lóot ya? Ndax moom ci ñoom la dencoon soxna. Wa asxaabul ayka, ak waa gol ba. Waa gol ba, gol mooy barab bu bari ay garab, ñu tudde ko gol. Asxaabul ayka, waa gol ba, nee nañ ñooy waa kër Shuaybu ya. Wa qawmu Tubba, ak niti Tubba ya. Tubba benn buur la boo xam ne bii mu nga nekkoon Yaman. Dafa tuuboon woon itam ña ci lislaam, ñu weddi ko, ñu koy tuddee Tubbaul Yamani. Ba demee ci Xaasiyatul Jamal alal Jalaalayni, jukkib ñeenteel, xatub 91, wax ja foofu la gën a yaatoo. Wa qawmu Tubba, kullun, képp ci ñeemu la limal: qawmu Nuux, asxaabu rassi, Samuud, Aad, Firawna, ixwaanu Luut, asxaabul ayka, qawmu Tubba. Juróom-ñetti xeeti nit ñi, kenn ku ci nekk, kullun kazzaba rusul, weddi na yonent ya. Fa xaqa wa'iid, nee na la ma dige woon ca ñoom daa di yey ca ñoom, te mooy mbugal leen ci àdduna, mbugal leen ca àllaaxira. Ñi gëm, ñi weddi dekki, afa ayina bil xalqil awwal, ndax danoo sonnoon ca bañ leen di bind bu njëkk? Ginnaaw bi Yàlla bind nit ñi bu njëkk, sonn ca woon, dekkal leen waru koo jafe. Afa ayina bil xalqil awwal, mu ndax dañoo sonnoon ca bind bu njëkk ga? Waaw, ginnaaw bi Yàlla bind nit ñi ca yoon wu njëkk wa, sonn ca woon, tabarakallahu, dekkal leen it du ca sonn. Afa ayina bil xalqil awwal, bal, déedéet, li fi nekk kay, hum fii labsin, labsin, ñoom dañoo nekk ci njaxas, ci jaaxle, min xalqin jadid, ci bind goo xam ne gii danañu ko bind, danañu ko bindaat. Loola la. Kon min xalqin jadid, loolaa leen jaaxal, ndax nit nii mu mel nii di dox di waaxuy dem ak ñëw, mu dugg ci biir suuf, ndax daañ ko dekkalaat? Loola moo leen yéem, ni ko saar bi tàmbalee woon léegi, tabarkalla. Suratu Qaaf, aaya 15. Yàlla mu ne: kaay leen ma wax leen li tax ngeen gëm ne mën naa dekkal. Wa laqad xalaqnaa, bind nañu, al insaana, nit, muy benn. Mu ne man maa bind nit, benn. Wa naalamu, xam nañu it, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, lépp lu xol xelam di xalaat, muy ñaar. Wa naxnu aqrabu ilayhi, ñoo ko gën a jege, min xablil warid, Buumu xolom. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.